Si nañ ci xibaaru yéenekaay la ca gën a fës, bokk na ci ubbiteb l'école gi. Walf Quotidien moo ñu ko xëy nafaral, jàpp ne école tey ji lay ubbi, ndongo yi fas yéene delluwaat ci classe yi. Waaye nag ci jamono joo xamante ne école yu bari daanaka seen nekkin taxu ko demee noonu. Boo xaymaa rek ci diwaanu Ndakaaru, moo xam Pikine ak Guédiawaye ak Kër Massar, lu toll ci 150 école yoo xamante ne ndox mi nangu na leen, mbënn maa fa jaar, ak i tamit école yoo xamante ne jàngalekat ya matuñu, école yoo xamante ne tamit ñàkkum ndox ñu ngi ko fay dund. 30 école ci diwaanu Pikine ak Guédiawaye ak 30 école yeneen yoo xamante ne amuñu gaanuwaay, maanaam toilette. Yéen cabinet naañu soobu ci année scolaire gu jafe lool ci ndorteel ndax jafe-jafe tënk école bi. Yéen cabinet du Sud Quotidien felu na ko ne élèves yango gannaaw vacances yi jëlaat nañu bik yeeg saak yeeg feuille yi, delluwaat ci classe yi. Yéen cabinet Walf Quotidien xëy dellu soit ci wàllu koom gannaaw kàddu yi tukkee ci ministre Ousmane Sonko, premier ministre mi jota addu, jàpp ne nguurug Macky Sall ga woon dafa nasaxal koomu Sénégal. Yéen kabi gis ne bokk na ci Moody's moom jot na indi ay notes yoo xamante ne taxu ko demee noonu ci wàllu koomu Sénégal. Maysa Babou, économiste, ma ngi cay indi taxaw seetlu, jàpp ne daanaka njuree fii du demee noonu. Ci lu yàggatul nguur gi mun naa gàggantiwaat koomu Sénégal. Ibrahima Thiam, secrétaire d'État au développement, jàpp ne itamit sortie bi nga xamante moom la premier ministre Ousmane Sonko def du lenn lu dul bëgg a joyantiwaat koomub Sénégal, bustewaat ko. Bougane Gueye Dany jàpp ne Sonko mile yàq na derub Sénégal fépp ci àddina gi ndax kàddu yu mu jot a yëkkati yàggut. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaabi di Le Mandat xëy waxtaan ak Ibrahima Thiam, di secrétaire d'État au développement des PME, moom mi doonoon ganuk opinion ci Walf TV janoom ak Pierre-Edouard Faye. Ibrahima Thiam jot na dalal xelu askan wi, jàpp ne tamit gouvernement bi kàddu yamu wax teg ko ci koomub Sénégal ak na mu bindoo amul lenn loo xamante ne daanaka amul lenn lu ci sooxe ndax teg nañ ko ci yoon, ci xam-xam lañ ko teg, te nguurug Macky Sall ga woon dafa mabal koomub Sénégal balaa muy dem. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'État au développement moom Ibrahima Thiam, ay kàddoom ci Le Mandat. Abdoul Mbaye jàpp ne itamit ñu ngi nar a soobu ci waxtu yu métte métti ci weer ak at yi ñu jëm ci wàllu koom. Yéen kaabi di yor yor gi ne ci wàllu koom googee sax di dette publique bi, FMI jot na rafetlu jéego ak saytu bi nga xamante moom la nguur gu Bassirou Diomaye Faye def ci dini mel. FMI xamle ne dina feggoog nguur gi ngir ñu mun ko saytu na mu waree ak itamit fexe ba joyantuwaat koomub Sénégal. Ba tax na FMI ñu ngi jaajëfal nguurug Sénégal. Yéen kaabi di Dakar Times jàpp ne déclaration bu secrétaire exécutif bu APR Macky Sall dal na ci Ousmane Sonko, jàpp ne Sonko daanaka sagalul waa Sénégal ndax ay kàddoom. Ousmane Sonko moomee sax daanaka yàq na derub Sénégal. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Cheikh Yérim Seck jàpp ne Ousmane Sonko dafa gàkkal daanaka tur ak woy gu rafet gu ñu doon woy Sénégal ci wàllu koom ak doxalin. Abdoul Mbaye jàpp ne bu ñu deful ndànk weer yu ñu jëm réew mi du dox ndax wàllu koom goo xamante ne mun naa na sax ndax doxalin gi am ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Abdoul Mbaye moo ni waxee. Yéen kaabi di Turbine xëy wax ci élection législative yi. Macky Sall, njiitu réew ma woon, tekki na ndombol tànkam ci 4P gamu ne woon, fas yéene nag dagaan bato askan wi bokk ci élection yi. Yéen cabinet sàmm sa kàddoog Pastef ci wàllu élection taxawu wàllu Sénégal mi nga xamante ne moom la njiitu réew mi fas yéene doxee ci jamono ji. Ousmane Sonko moomee sax daanaka gàkkal na lu bari ci dërëb Sénégal. Bougane Gueye Dany candidat bi moo ni waxee. Yéen kabi di Le Quotidien, élection yaa ngoog, daanaka dakkal na jëflanteem digganteem ak waa 4P. Macky Sall, njiitu réew ma woon, bëgg na laajaat réew mi ci élection législative ñu jëm, moom mooy tête de liste taxawu wàllu. Moom président gawoon dikkaat na ci lu àndut ak protocole. Yéen cabinet ngir dal ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien ne élection législative yooyu la anticipé. Macky Sall démissionné na, tekki na ndombol tànkam ca 4P gamu jiite woon ngir jàkkaarloog Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien des ak ñun ak Birame Souleye Diop, dëkkaat na ci ay contrat yoo xamante ne nguurug Macky Sall ga woon ay ministre am jotoon nañ ko xaatim, teg ko ci anam yu dëppoo ak yoon, doon tibb ca caisse d'avance woon ngir fay ci ay liggéeykat ci anam yu jaarul ci yoon. Ba tax na loole koppar gu bëree bëri la jural réewum Sénégal. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee. L'info ne Alzer bokk na ci parti bu Racine Sy fas yéene bokk ci élection législative yi, ne dina ci dagan baatu askan wi, xam ne na ko ci ndaje politique. Yéen kaabi di Sud Quotidien mangoog ndorteel li nga xamante ne mooy campagne bi ci lu yàggatul, waaye nag élection yooyu le altine ji daañu xam publication liste candidat yi nga xamante ne jàpp nañ ne ñoo war a dagaan baatu askan wi. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee. Yéen kaa bi di 24.
Heures ne bokk na ci wàllu finance publique yu Sénégal, lu ko dalee 2019 ba 2024, daanaka am na lu ci gàllankoor ndax politique ga ca dugg. Yéen cabinet bu ñu demee bay acteurs yoo xamante ñoo ne ci régie financière yi, daanaka nu dugal leen ci wàllu politique, dina jafe lool ñu mun cee yoonal ndax politique galeen gantal. Yéen bi moo ñu ko yëggee ne bari na ci fonction publique yoo xamante ne daanaka tax nañu rip ci wàllu politique. Yéen bi di L'évidence mu ngi ñuy dégtal élection législative yooyu de mouvement PIDS bu GBC fas yéene jàppale waa PASTEF. Yéen cabinet ci jamono joo xamante ne seetal suñu réew amal nañ ko ci gox yu bari ci réew mi. Ki nga xamante mooy jawriñ gi di Moussa Balla Fofana sàkku na ci ndaw ñi ñu gën a taxawu réew mu Sénégal, bokk na ci sax ñu gën a taxawu njàng meek njàngale mi, jublu ci cetu école yi, gën a aar suñu école yi ndax njàng dafa am solo ci mim réew. Bu ñu sukkandikoo ci Balla Moussa Fofana ne ay kaddu yu am solo la yëkkati jagleel ko ndawu Sénégal. Waaye nag njiital aar suñu moomeel Bassirou Ba yëkkati na ay kaddu jagleel ko nawetu ren ji. Daanaka mbéy mi taxu ko demee noonu, dina ci amee gox yoo xamante ne duñu am ceeb ak gerte wax noppi, dugub wax noppi, lu metti moo nar a dal kaw gi ci nawet gi ndax daanaka demeewu ni. Yéen kaabi di Laas ne lu aju ci li nga xamante ne mooy xeex feebaru cancer, jigéen ñaa ngi ci béy seen waar ci Octobre rose ak ñëpp ci dugal seen loxo. Waaye nag cancer googee nañ ko moytu ndax am na loo xamante ne moo koy joxe, bokk na ci sàngara sek tux meek lu bare goo xamante ne daanaka day jural nit ki jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, dem sax ba mun ko indil cancer. Yéen kaabi di Bésu de jour ne njiitu réew mu Sénégal du teg tànkam ca ndaje francophonie. Yacine Fall, jawriñ gi ñu dénk wàllu bitim réew, moo ni waxee, jàpp ne Sénégal dafa jàpp ne daanaka jàppale gi war ci wàllu Palestine moom la ñu gisul ci francophonie. Jawriñ gi jàpp ne tamit ci bor gi nga xamante moom la réew yi làkk kàllaama nasaraan amee ci jamono ji ba fii francophonie waxu ci. Amadou Lamine Sall am ci taxaw seetlu gu mag, jàpp ne francophonie bile daanaka faatu na ba noppi, yëpp nañ ko ci kees ga jëm ak moom ca sëg ya. Yéen kaabi di Bés bi le jour ne lu jëm ci Assemblée nationale, député ya woon ñu ngi dund jafe-jafe yu tar, dañ leen a xañ seen salaire ak seen payoor, bloqué lépp. Yéen kaabi di Bés bi le jour xëyee tiis ca Liban gannaaw fitna gi dox ci diggante Israël ak Liban. Loole nag jur na benn ci doomu Sénégal ga fa ñàkk bakkanam foofee ca Liban.